Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal ki toog jotaayub Cheikhul Xadim muy Cheikh Mamadou Muntaxa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Di leen présenté sunu chaîne bu bees bi di Yóbbante TV, seen télévision bu nekk ci YouTube bi, di yëngu ci fànn yu bari nag, laabire yi ak actualité yi am, ñu di ko jàllalewaat ci biir chaîne bi. Waaye itam nag ak bu am solo muy xew-xew yi nga xam ne dañ koy amal te mu ànd ak àddina, ànd ak jamono, muy màggal yi, gàmmu yi, ngénte yi, mariage yi, ceet yi, lépp ba ci sax communiqué yi, palaas yi, ku bëgg sam njaay siiw ak yu ci baree bare bari day jàll fii. Danañ leen ko waxal ci voix bu am solo incha Allah. Tey nag ñu fas yéene tàmbali benn émission boo xam ne laabire lañ ko tuddee, ci fànn yu bari nag lay wax. Seen mbokkum taalibe Cheikh Mbodj di fas yéene di ci ànd ak yéen incha Allah. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu ci kartan, defal ñu ci ndam ba niñ ko yéenee te muy laabirante ñu koy amee nu kawe suñu njort. Kon mbokk yi, tey jii tam bi incha Allah ñu ngi ko jëmale ci sëy. Sëy nag nekk lu am solo loo xam ne sunu borom mi ko sàkk daganal ko ci ñun, mooy jaarale meññiteefam, produit am ci doomu aadama, te muy jaarale ko ci sëy. Xam ngeen ni maam Adama ak maam Hawa ñoo njëkk wàcc ci xeetu doomu aadama ci àddina, te seen yokkute, maam niñ def ba doomu aadama yu bari, mi ngi jóge ci ñaar par ñaar dencante ñuy am ay doom. Ba loolu moo dox ba ni ko niñ ko ni mu nekkee ci jamono ji, góor ak jigéen war a dencante amul njaboot. Nga xam ne kon loolu mooy cëslaayul yokk bi doomu aadama yokk. Nga xam ne ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu bëgg a daganal ay góor jigéen ak yu mel noonu, dañoo xamul ni loolu dafay delloo àddina bi ginnaaw, waaye du ko jëmale kanam, ndax àddina bi mu ngi yokkoo ci kem nit doomu aadama yi di yokkoo, ndax Yàlla noppi na ci seen wërsëg, noppi na ci seen lépp. Ñoom nag ñàkk gëm Yàlla gi ñàkk gëm Yàlla moo tax ñu jàpp ni nit ñi buñ baree dañuy am ay jafe-jafe. Loolu ku ñàkk gëm Yàlla rek moo koy xalaat. Kon mbirum sëy lu am solo loolu luñ mat di waxtaane la. Mu nekk nag ay poos yu baree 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 bari yoo xam ne maîtriser ko moom lu jafe la, surtout nag ci jigéen. Te jigéen suñ borom da ko joxoon ci moom sëy, maanaam ci misaal wut Yàlla gi ñuy wut Yàlla, góor di ci aji Màkka, di ci natt asaka, di ci muurum koor ak yu baree baree bari yépp mu ci yaakaar. Waaye suñ borom nag daf ko santal rek, def ko farata ci moom, yim def sunna ci moom mu ci wut Yàlla. Waaye bu dee jigéen nag moom daf ko joxoñ moom, nga xam ne bunt la boo xam ne daf cee mën a am ngërëmul suñu borom. Kon tolluwu ci ak góor. Kon jigéen boo xoolee moo ci ëpp àq. Li ko compliqué lépp nag lii rek la, muy dangay nekk sangam, nekk moroomam. Maanaam boroom kër day nekk kilifa ci soxnaam ba pare wëlbatiku nekk moroomam. Nga xam ne ñaar yooyu dafa naqaree tàqale. Boo gisee jigéen ñu bari di am jafe-jafe, ñaar yooyu rek moo ko waral. Mooy nit ki nan lay doonee sa kilifa ba noppi wëlbatiku nekk sa moroom. Nga xam ne bu ci nekk dafa am sens buñ koy soxlaa. Kilifa gi dafa am waxtu ak i jamono yuñ koy soxla, nekk moroom gi dafa am waxtu ak jamono yuñ koy soxlaa. Te jigéen ñi dafa mel ne dañoo dese xàmmee loolu nag, dañuy jël moroom gi rek bëgg ko féetale ci fépp, te boobaa njuumte lay nekk. Kon Yàlla mi nga xam ne moo namm ci yow jigéen gi nga am ci moom, mu joxañ la fi nga ko war a amee, jaarale la foofu, muy nga sëyal sa borom kër sëy bu rafet ginnaaw boo matalee say farata. Yàlla moomu nag moo la jafeel, moo la compliqué sëy. Xam nga ne àjjana moom lu ndaw du fa yóbbu nit. Àjjana dafa foor fa suñ borom. Loolu nag moo tax bi ko suñ borom laabiré jigéen, wan ko, Joxoñ ko bunt bu gën a gaaw ci mu am ko ba noppi nag mu compliquer ko, mooy fi ngay jaar ba am ko. Mu def kooku muy sa kilifa, wëlbatiku def ko nag muy sa morom, mu def ko loolu, def ko muy sa morom. Loolu moo tax mu jafe. Kon jigéen ji xel lu dëgg rek moo mën a xàmmee ñaari diggante yooyu ngir mën cee jëriñ. Nga xam ne waxtu wu nekk rek ak diggante ak cër ba mu fa war a wane, da ko war a wane ba mu mat sëkk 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 sëkk. Bu fekkee ni waxtu wu mu war a wane kilifteef la, da ko war a wane ba mat sëkk. Bu nee bul dem, du ci teg baat. Bu nee toogal, du ci teg baat. Bu nee demal, mu dem. Bu nee bul wax, du wax. Bu nee noppil, mu noppi. Nga xam ne daal ci kilifteef, lépp lu kilifteef làmbool rek, da nga ko jox ba mat sëkk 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 sëkk. Comme ni nga xamee ni tey murit bi dafay tarbiyu sëriñam ngir bëgg a làq ci moom ngërëm, nga xam ne du xam dara, du bëgg dara, du am dara, léppam da koy bàyyee sëriñam ba keroog muy làq ngërëmam. Noonu la jigéen war a joxe kilifteef borom këram. Du xam dara, du bëgg dara, du gis dara. Moom daal lim bëgg, lim xam, lim gis mooy li borom këram bëgg, li borom këram gis. Loolu mooy dëgg dëgg cëru kilifteef ci diggante borom kër ak soxnaam. Naka noonu nag bu waree nekk moroomam nag, muy ci biir néeg ba ak ya ci aju, nga xam ne yooyu suñ borom moo ko jagleel doomu aadama nag, ngay nit rek di ko yittewoo nag. Loolu itam bu ca wàññi dara, lépp lum laaj ci jonge, lépp lum laaj ci nekk jigéen, lépp lum laaj nga di ko def. Ndax doomu aadama, maanaam bakkan, dañoo wax ne jàmm rek la bëgg, te fu mu ko mën a amee la koy amee, la koy wuti. Kon yow mi nga xam ne dangaa nekk sa borom kër, xàmmeel ñaar yooyu, mooy fi nga war a nekkee ab taalibe ak fi nga war a nekkee moroom. Nga xam ne lépp lu mu laaj ci luy dab bakkanam, lu dul lu araam, nga fexe ba defal ko ko, ànd ceeg fierté nag, woyof toy, nooy nepp, yomba jot lool nag. Nga xam ne doo xaar sax ku lay yittiwoo, waaye yow jamono bu nekk yaay làmb, yaay seet ba xam est-ce que yittiwoo na ma. Tàmbalee ko ci waxtu wi nga war a xam, waxtu wi nga war a solo, sol li nga war a sol ci nam gën a baaxe. Bàyyi comme ni ko jigéen ñu bari defee, bàyyi boo war a dem xew rek doo ko solo. Sa borom kër bis bu set da nga war a sol yére ba nga gën a fonk ci kanamam. Léeg-léeg da ngay sol yére, ñun la say doom ne la fan nga jëm, fan nga jëm, c'est-à-dire baaxuwuñ koo gis ci yow. Te boo ko solulu sa borom kër, kan nga koy solal? Da nga gis ci jigéen ñi dañuy denc ab yére at duñ ko sol, nga xam ne yére bi sax du tilim. Te bu la war a am bu amoon semaine bu nekk, bis bu set ak yére ba ngay sol, bu tilimee nga fóotal ba mu set, paase, dencal. Di góorgóorlu ci nooy def ba gër ba teral sa borom kër, waaye nan ngay def ba dab bànnee xam. Donc kon ñu xàmmee ñaar yooyu, te loolu nag moo lay may ngërëm, te ngërëm loolu nag ci la suñ borom làq aljana jëm la digoon. Si itam len rek lañ ci war a xaar, len rek lañ ci war a yaakaar, muy jaamu ci Yàlla. Waaw, ñu bari dañuy juum ci jàpp ni danga war a sëy daal di am ay doom yu am alal. Xanaa doom yi nga ci war a yaakaar mooy doom yu tekki, tekki ci xam li leen war ci àddina. Tekki nag ñu bari nañ koy définir mooy nga am alal. Alal tubaab yee ñu ko ëpp fop. Ku ci nekk sa waajur bu màggatee nga dem wut foo ko yóbbu, ndax dalay xatal di ko fayal. Kon loolu du tekki. Alal suñu boroom moo koy jox ku ko soob. Tekki mooy koo xam ne xam nga li la war ci sa digganteeg sa boroom, nga góorgóorlu ca. Àddina bi tamit, say nawle ñi ngeen moroomanteel jox nañ la cër ba lépp lu ñuy waxtaane di la ca déglu, di la ca xaar ngir sa xel mu rafet wala sa xam-xam wala sa cër. Maanaam ñu boole la ci ñi nga xam ne dañuy waxtaane dogal yi, moo xam ci sa biir famille la, wala ci biir diine la, wala ci biir lu mën a doon ci lu baax. Loolu mooy tekki, nga nit ki am dignité, am valeur, waaye du alal. Alal tubaab yi ñu ko ëppalee fuuf. Kon loolu itam jigéen ñi war nañ ko xàmmee, te cër jigéen a koy liggéeyal doomam. Nañ ko xaar ba mu ñëw ñu doog a tàmbali. Ah, waxal yaa war a wax, lan moo ci sa xalaat, Loolu bari na ko am alal te amu ko. Loolu mooy cër. Kon loolu jigéen moo koy liggéeyal doomam. Te nag ñi fi liggéey ba seeni doom ñu di leen tudd, ci lii ñu leen wax lañ jaar, ci lii ñu leen wax lañ jaar, mooy def seen boroom kër sang, di wéy ci ay waawam, di daw ay déetam, lépp luñ am di ko teral, di ko def rek ngir Yàlla nag, ngir jaamu ci Yàlla. Boo déggee mag ñi di wax ne sëy jaamu Yàlla la, dafa bari baat yoo xam ne dafay lënt ba nga xam ne sama classe gi nga xam ne seen dégg soriwul duñ ko mën a dégg. Ñu bari sëy moom buñ ci bëgg a dugg, ni leen Yàlla bindee ci natiiru doomu aadama muy yëg-yëg, ci lañ ciy duggee. Nga xam ne boo leen di wax sax jafe-jafe yi ci nekk duñ ko gëm, boo leen di wax li ci nekk ay jafe-jafe duñ ko gëm. Te loolu secret suñu borom la. Tey bu fekkoon daf laa wéññil jafe-jafe yi ci nekk, yëg-yëg boobu itam amu ci, doo ci dugg. Waaye kumpa googu, lu mel ni juróom benn ñetti weer yooyu ñu wax ni moo ciy neex, loolu mooy kumpa gi. Loolu mënoo ko wax nit ba mu xam ko, da ci dugg rek ba lim ci war a dund, lim ci doon yëg, lim ci doon yaakaar lépp mu dund ko ba xam ni nag léegi dëgg gi moo des. Boobaa ci lay doog a mën a xam li ngay wax. Kon noonu la demee. Bu ko defee nag, boo duggee ba ci biir nag, ba jànkoonteeg situation yi ci nekk, ci ngay xam ne lii jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla gi nag da nga koy def, dafay mel ni rek ci misaal koor. Xam nga koor ñëpp xam ne lu metti la, ndax yendoo xiif, yendoo mar ba ngoon jot, loolu ku ne xam ne lu metti la, waaye danga koy muñ ngir xam nga ne ak jaamu Yàlla la. Sëy itam noonu la laaj, da ngay muñ jafe-jafe yi, muñ coono yi ngir jaamoo ko Yàlla. Nga xam ne da ngay jéem di yokk sa niveau, yokk sa niveau, te moytu ne ko nag lépp loo xam ne dafay nëxal sa xel ak di ko jaxase. Loolu nag lu bari la, lu ci mel ni téléphone yi xew, lu ci mel ni yenn xarit yi lay wax soo doon man la, ak yenn façon wax yi. Sëy moom damay faral di wax ni képp ko xam ne daf lay digal te génn kaadaru lu la cay dëxal, même bu doon sa ndey la sax, yërmande ja ëpp ci moom ci yow, waaye waxul lam la war a wax. Bu génnee muñal, góorgóorlul. Sëy neexul, sëy jom dëgg la, jom ak jom dëgg mooy sëy. Ndax dafa am ay moment yoo xam ne danga koy, il faut nga traversé ko, yu méttee métti yoo xam ne ñëpp jaar nañ ci, ñëpp. Te kooy ñee ci sëyam nag, xamal ni ñeewut boppam. Kooy ñee ci sëyam, xamal ni ñeewut boppam. Comme ku ci am borom kër bu baax, nangoo laa muñal, am yërmande ci yow, góorgóorlul ci moom, nga jaamu Yàlla ci moom, te bañ a ëppal nag. Li ma doon wax léegi rek ci moroom gi ak kilifa gi, yooyu daal ku ko xàmmee rek sëb sëy day neex. Ndax da ca am loo xam ne bu sa borom kër dugal du yoon nga dugg ci, moo xam ci téléphone la, moo xam ci fu mu mën a doon rek, dafa war a am foo xam ne moom moo lay may, moo lay jox ndigalul nga dugg fa, nga war ca dugg. Waaye bu ko bëggul, bu ca dugg. Mooy nga xàmmee ñaari diggante yooyu. Bu waree nekk, boo waree nekk moroomam nag, lépp lum la may ci boppam nga jël ko. Bu waree nekk sa kilifa, lum la mayul nga bañ koo jël. Xam nañ kilifteef lim laaj, waaw, ñun ñëpp xam nañ loolu. Sa kilifa buy wax ci kaw sax, booy wax ak moom sax, ci suuf nga war a wax. Boo koy may ndox, da nga war a toog. Yooyu xam nga ne dafa xaw a wuute ak bu ngeen waree nag nekk ay morom, war a jaxasoo, war a fo, wala nangam, war a nangam. Kon xàmme yooyu dina yombalal jigéen ñi ñu mën a jariñu ci sëy. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Di leen jox dig daje ci beneen waxtaan, incha Allah. Di leen gën a fàttaliwaat ni seen bi seen bu bees la bu nekk ci biir tur wi, dafa am lu mu làmbool nag, mooy képp koo xam ne dafa am loo bëgg mu ràññee ko. Xam nga ne jamono day dox, te jamono bu dee dox nag, suñ bay joxe dane woon da ngay dox ànd ak moom. Ku toog ci luy warange ko, loo bañ bañ warange ko. Lu ci mel ni photo caméra yu gàtt yi nga xam ne dafay mën a nekk ci biir YouTube, TikTok, Facebook ak yu baree bari, seen bi daf koy faral di jàllale. Numéro yi di ngeen ko gis noonu ci suuf. Ku mu yitteel rek nga Contacter Baye Serigne mi nga xam ne moo yore liggéey boobu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.